Salaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñi safoo seen site internet Dakar Live ak seen live. Tey nag seen émission gëstu dañoo dem ci benn ndaanaan, ndaanaan ci biir ndaanaan yi, waaye tamit ki nga xam ne sëtu Sëñ Touba la. Ku tudd Sëñ Touba di nga ko tudd, ndax ci famille Sëñ Touba la bokk, muy Sëriñ Abdoulaye Niane. Sëriñ Abdoulaye Niane, nuyu nañ la.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna waliyallah, laa hawla wala quwwata illa billah nasim wal asri inna insana lafi xusri illa llaziina aamanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabri. Maa ngi lay delloo nuyu bu baax.
Jërëjëf sëriñ bi, ginnaaw bañ la sante gërëm la ci interview bi, ñëpp naataable wuñ xam nañ ne Sëriñ Abdoulaye Niane sëriñ sët Sëñ Touba la, ci famille Sëñ Touba la bokk. Kan mooy Sëriñ Abdoulaye Niane?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Sëriñ Abdoulaye Niane di jën jëmm la joo xam ne doomu soxna la, jàng alxuraan diwaanu Njaareem, génn ci réewu arab yi, sàkk xam-xam, dellusiwaat ci réew mi, def tamit pays Afrique yu bëree bëri ci suñu région bi, mooy Mali, Ghana, Togo, Nigeria, Niger, Tchad, yëpp dem na fa dolli ko xam-xam ci wàllu sulmaan yi laa wax. Wàllu xam-xam bu ñuul.
Macha allah.
Waaw, bu dee alxuraan moom fii ak lépp li jëm ci wàllu alxuraan moom fii lañ ko jàngee.
Macha allah. Sëñ Abdoulaye Niane, gis nañ ne sa parcours riche na, macha allah. Gëstu ji nga ñëw pour rek dimbale ñi nga xam ne ñooy say mbokku jullit, waaye rawatina képp ko xam ne sax du jullit sax, nga am bëgg-bëgg rek mu faju, ñu dimbale la. Sëñ Abdoulaye Niane, ci lan ngay yëngatu?
Waaw, man damay yëngu ci wàllum ñaan, wàllum faj. Ñaan nag suñ ko wax, Yàlla suñu ma dafa wax ne ñaan leen may leen. Loolu saa wax ne ñaan mooy ngànnaay jullit. Waaw.
Ok, ci lépp loo xam ne daal as nit soxla na ko ci pour jëm kanam, lépp loo xam ne nit daf ko bëgg rek, sëñ Abdoulaye Niane da siy taxaw. Yow daal nekk woo lu dul li nga xam ne mooy jaam yi bëgg nañ ko seen soxla, sëñ Abdoulaye Niane fajal leen ko. Sëñ Abdoulaye Niane, da ngay def listixaar?
Waaw, dañuy listixaar, dañuy seet ci di jooni jooni.
Ñu seet ci jooni jooni, maanaam?
Maanaam dina jël aw juróom, 25 francs la ñu jël. Am ay baat yu ñu wax yàlla leen si doom Suleymaan bun Daawuda. Tuf ci juróom bi.
Macha allah.
Jinne ji daa wax yonent Yàlla Suleymaan ak yonent Yàlla Daawuda, mu ñëw juróom bi, ñu laaj ko lépp lu ñu xam ci nit ki, mu wax ñu ko. Daan def tamit listixaar.
Dañuy listixaar.
Waaw, daan tamit seet ci ndox, mooy asal na ko, jumaa na ko, tàkkoon na ko, mooy seet ndox bi. Am na itam seet xotti gerte, moom seet rawaan la.
Ok, dëgg la.
Waaw, yooyu yëpp daan ci seet daal, bari na yoo xam ne dañ seet ci suuf, seet ci ramlu. Seet daal bari na ci absent yoo xam ne man juróom-ñeent seet yoo xam ne daanaka parce que yëpp dañ koy utiliser. Waaw.
Macha allah, macha allah. Sëriñ Abdoulaye Niane, gis nañ ne Sénégal benn feebar boo xam ne réew mi ñëpp moom lañ yor, muy feebar bi nga xam ne mooy hémorroïde. Sëriñ Abdoulaye Niane, tey est-ce que mënoon nañ ku am hémorroïde ñëw ci Sëriñ Abdoulaye Niane?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, hémorroïde dañ ci yëngu bu baax a baax. Moom traitement lañ koy def boo xam ne 10 fan la doon ak juróom.
Fukk?
10 fan ak juróom, maanaam Maanaam 15 jours.
10 fan ak juróom. Waaw.
Am na ñaan 4 fan la, waaye hémorroïde moom gën ngaa wóor 10 fan ak juróom mën na ko mat.
Mën na ko mat. Ok.
Waaw.
Macha allah. Ba tey rek dañuy dem ci wax ci question yi. Gis nañ ne wax nga ne da ngay faj li nga xam ne mooy hémorroïde ci 15 fan, tubaab di ko tuddee 15 jours. Macha allah, te gis nañ ne Sénégal ñu bëri am nañ feebar boobu noonu. Sëñ Abdoulaye Niane, nit bi nga xam ne day dox ci ay mbiram te dafa dëgër.
Waaw, maanaam wërsëg bu tëju.
Wërsëg bu tëju, voilà.
Loolu nag dafa bëri ay façon, am na ñoo xam ne dañ leen di liggéey. Am na ñoo xam ne cat moo leen di jàpp. Am na ñoo xam ne dañuy bëri gàllankoor yi àdduna. Bu soobee Yàlla incha allah, yooyu bu ko boo ñëwee téléphone bañ xool ko, daan la wax lan moo la gàllankoor. Bu fekkee ne sa wërsëg moo tëju, daan la wax nan lañ koy tijjee. Bu fekkee ne cat moo la jàpp, daan la wax nan la jàppalee ba mën a dañ ci yow, ba nga sa wërsëg ubbeekuwaat. Ndax nag nit ñi ñu ci bare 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 dañuy nekk dañuy toll ay diggante ci seen mbir di dox. Nga nekk ci benn société muy dox, wala nga nekk ci benn place muy dox, nit ñi añaane la, wala nga nekk ci bitim réew di liggéey di am xaalis, am ñoo fa nekkal ñoo xam ne dina laa teg bët. Yooyu nag mooy waral yu bare bare nit ñi ñu këpp seen wërsëg, parce que wërsëg dañ koy këpp.
Dëgg la.
Ndel ba jëlee xob xob am la ju bind, suul ko, këpp ko nii, nit ki fu mu nekk lu mu sori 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 léppam day yàqu.
Maanaam boo jëlee xobu poftan,
bind ci tabat daa, ubbi li nga war a ubbi yëpp, day def ci turam, am loo ko boole suul ko. Nit ki fa mu nekk lu mu sori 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 léppam day yàqu. Moo tax léeg-léeg nga nekk bitim réew, nekk fa lu yàgg, ne ma fa nekk am xaalis, daan liggéey, liggéey bi dox, léegi da dox dara doxatul. Fekk na am ñoo xam ne da leen di bañ, bu ko defee bëgg leen yàqal, ñooñu léegi dañ koy def. Léegi boo seen sala bu ñu ko defee pare nag, ñun bu ñu woowee dañ koy dindi.
Ok.
Ñun xam nañ ko defee, xam nañ koy dindee.
Macha allah. Sëñ Abdoulaye Niane daal moom képp koo xam ne dafa nekk ci benn affaire mu taxaw, su ñëwee sëñ Abdoulaye Niane dina ko saafara ci jàmm.
Bu fekkee nag xool nañ ko nga xam ne defuñu la dara, waaye gis na ne sa wërsëg Moo tëju. Am na benn aaya bu ne ci Alxuraan boo xam ne alam sara ñu koy jël, saar bi lay jël liggéey ko, am lim bu ñu koy liggéey. Bu ñu paree am na xaatim bu ñu bind boo xam ne bu fekkee nga nekk France wala Amérique wala Europe, kii du gën a ndaw ci réew ma ngay jël bind ci turu président ba ak sa tur, lakk ko boole ko saafara suñu lay yónnee, nga di ko jëfandikoo. Ko defee incha allah dëkk ba dina neex ci yow lool, te wërsëgu dëkk ba dina la jublu te kenn du ko mën a yàq.
Macha allah. Waaw, ci loolu noonu, wërsëg googu noonu ngay tudd ba tey si la ñuy nekk. Tey nit ki nga xam ne dafa génn Sénégal dem uuti, ba tey mu ngi fa te mënul am kayit nag.
Wàllum kii dañ ci yëngu bu baax. Kooku dañ koy liggéey ci façon bi nga xam ne sama yosira ci lañ koy liggéey, boole ko suufas mairie. Dañ koy liggéey boole ko suufas mairie, yooyu yónnee la ko nga jëfandikoo ko. Jër bu gàtt da nga am kayit incha allah.
Incha allah.
Waaw, kayit bu ma doon nag, bu fekkee da nga ko dugal dina génn, bu fekkee dugal ko tamit bu dugalee dina génn.
Dina génn. Bëgg a tukki nag.
Waaw, wàllum tukki dañ ciy liggéey. Waaw, dañ ciy liggéey, waaye ci kaw ñu xool ko ba xam ndax réew bi nga bëgg a dem jublu na la am déet, ndax léeg-léeg nga bëgg am réew te jubluwu la. Léeg nga bëgg am réew moo xam jublu moo fa demee doo am dara, mais bu nga ko xoolee ba ne réew mi jublu na la, man la ko def ay ñaan nga dem, Yàlla ubbi wërsëg yi, ubbi xéewal yi, Yàlla sàmm la ba nga desuwaat ci réew mi ànd ak teraanga te doo am benn jafe-jafe. Waaw, loolu ñaan mën na ko.
Gis nañ ne génération bi nii dañu bëri dañ naan yaakaar bu ma am mu tas, ñu bëri dañuy wax loolu. Loolu lan moo koy def, sëñ Abdoulaye Niane?
Waaw, am yaakaar muy tas, li jëpp rab da koy def.
Rab da koy def.
Ah, àndandoo. Fekk da nga am àndandoo boo xam ne léeg-léeg nga gis ko damay tëdd di génn di sëy.
Waaw, bëggoon naa
Waaw, wala kii naa la damay am yaakaar day tas. Wala ma xam ne nit ba war a jëflante mu dem. Wala am ku may ngoro bëgg a takk mu dem. Wala góor gi am ku muy labat, bu demee bëgg a takk rek mu yàqu.
Mu yàqu.
Loolu àndandoo koy def. Àndandoo nag boo ko amee te xamoo nu mu lay feeñoo, mën naa am ci yow 15 at mbaa 20 at te du ma sa deñ. Waaye incha allah bu ñu ko xoolee ba xam ne àndandoo la, am na garab yoo xam ne bu la ko yónnee 9 fan nga ko jëfandikoo, bu fekkee ne jinne la wala lu ma doon day deñ. Yaakaar mu tas moom lépp loolu moo koy waral.
Moo koy waral.
Waaw, àndandoo boo xam ne xamoo saraxam wala lu la def, ndax am ñoo xam ne dañ leen di liggéey bën seen loxo, am ñoo xam ne bën seen loxo.
Dëgg la.
Bën seen loxo maanaam mooy da ngay liggéey da am xaalis, waaye loo am day dem.
Day dem.
Waaw.
Waaw, loolu moom bëri na ci réew.
Waaw, mën nga téye 4 millions yoo am 2 jours wala 3 jours, loo am mu dem. Loolu mooy loxo bën. Yooyu incha allah bu ñu ma doon, incha allah bu ñu ko xoolee rek daañu ko xam. Bu ko defee incha allah ñu xool nu la jàppalee ba nga am ni nga ko bëggee. Incha allah rabbi.
Incha allah. Ñu dem ci jigéen ñi, xale jigéen ñi dañuy toll ci sëy, am yaakaar pour sëy, ñu dem bay waaj rek mais lépp day tas. Sëñ Abdoulaye, loolu noonu, est-ce que sëñ Abdoulaye am na ci ay ñaan?
Waaw, xam nga yooyu léeg-léeg da ci am ay dëddale. Waaw, léeg-léeg ni jigéen bëggante góor dem sëy bu war a am, kenn jóge fee yàqu. Waaw, te dëddale dafa gën a yomb boole ay nit.
Boole ay nit.
Moo tax dëddale, moo tax daanaka ñaar sëy yu bëree bëri, 100 sëy yu tas, 9 yi presque ay dëddale la.
Ay dëddale la.
Waaw, ay dëddale la. Même sëy boo xam tamit am nga problème ci biir tamit.
Sëy bi.
Waaw, nekk sa jëkkër di xuloo, xeex suba ngoon. Boo ñu woowee incha allah bi am na kii yoo xam fase dañ koy ay fase yoo xam dañ koy def. Dañ koy fas caas golo lañ koy fase. Moom xam-xam bu ñuul la.
Xam-xam bu ñuul la.
Waaw, caas golo ci lañ koy fase. Bu ñu ko fasee pare suul ko ci sën. Am na ñoo xam ne dañ koy liggéey ci Fatiha. Waaw, ñaar yëpp dañ ciy liggéey, waaye incha allah bu ñu ko liggéey pare moom Yàlla dina dogal. Yàlla mi dogal mën naa dogal de ñaar ñu juboo lool. Te lépp loo ko wax lay def, te moom lépp lu wax ngay def. Seen Yàlla mooy tàpp seen xol yi daal def leen benn.
Toll si am doom, saa yoo yaakaaree am doom rek jigéen ëmb bi tuur.
Waaw, loolu moo rab da koy def. Waaw, loolu moo Loolu rab da koy def.
Rab da koy def. Loolu la ñuy tuddee ab faru rab.
Faru rab, waaw, loolu la ñuy wax faru rab.
Waaw, faru rab. Faru rab bëri na ci réew mi, sëñ Abdoulaye Niane.
Waaw, faru rab nag li ko war mooy jigéen ñi. Waaw, parce que muy biir réew muy bitim réew fépp ci yam, jamono ji jigéen ñëpp dootuñ sol lu jot. Léegi nag rab boo solee yére bu jigéen bu solee lu gàtt daf koy xemmam comme góor ni muy xemmeme jigéen. Rab bu góor noonu lay xemmeme jigéen. Moo tax ñaar du bëgg ndaw si wan la, bu la da koy yàq. Parce que day bëgg bu tëddee di ànd ak moom ci ay nelaw. Waaye rab moom incha allah rab bu fekkee dugg na la, boo ñëwee dañ koy dindi. Dañ koy dindi ci 9 fan incha allah rabbi. Waaw.
Waaw, ci 9 fan.
9 fan ci lañ koy dindi rab.
Góor bu am àndandoor nag?
Góor bu am àndandoor tamit c'est la même chose.
Waaw.
Waaw, c'est la même chose.
Ñoo bokk même jour yi.
Ñoo bokk même jour. Waaw, même jour. Bu fekkee nag jinne de la jinne joo xam ne, ndax jinne yi am ñoo xam ne maanaam Alxuraan ci lañ koy jaar. Am ñoo xam ne Alxuraan, ndax Alxuraan da leen di lakk. Alxuraan day lakk junne.
Day lakk junne.
Waaw, monsieur le jinne kum dugg nga jàng Alxuraan da ngay gis mu tàmbalee lakk. Moo tax Alxuraan dafa am doole ci junne. Moo tax képp ku am junne jàpp na la côté boobu ci lañ koy jaar pour dindi ko ci ñu gën a gaaw. Bu fekkee ne da nga nekk en distance, kooku ma dañ koy listixaar, ñu wax ñu sarax yi ak bu fekkee dafa laaj dugg xalwa ñu duggal la xalwa. Parce que am ñoo xam dañuy bitim réew, bagage bi du mën a gaaw ñëw noonu.
Waaw, te seen mbir day xaw a urgent. Ñooñu dañ leen dugg xalwa 2 fan wala dugg xalwa 3 fan.
3 fan.
Bu ko defee incha allah seen aajo day saafaraw.
Ci mbiru jinne moomu sax lañuy waxtaanee. Gis nañ ne kër yi bëri day jékki-jékki di tàkk te dañuy bëgg ku leen ko saafaral, mais duñ xam. Sëñ Abdoulaye Niane, loolu est-ce que sëñ Abdoulaye Niane di si yëngatu?
Waaw, maanaam jinne dina taal kër, dina taal place, dina taal marché. Même accident yu bari yi ngi gis yëpp jinne koy waral.
Moo koy waral.
Waaw, parce que jinne dafa saay-saay daal. Dafa saay-saay comme doomu aadama ni mu amee nit ñoo xam ne dañoo correct, am na ñoo xam ne correct wul. Jinne noonu la, am na ñoo xam ne dañoo correct, am na ñoo xam ne correct wul. Parce que man di wax damay liggéey ak jinne.
Ay jinne.
Waaw, parce que seen tur laa yor, di bu ma soxlaa woo leen, seq ñoom liggéey, buñ paree ñu dem ma dem seqtuñ dara.
Ngeen dem, ngeen dem.
Waaw, mais am na jinne ñoo xam ne ñoom dañuy wëreelu ci mbedd yi rek, ku kon gis rek yàqal la.
Yàqal.
Ma nga yor oto dawal, ñu bëgg tali bi mbëkk bi na fekk yow li nga gis ba tax nga mbëkk, ñi lay Siise yow gisuñu ko. Parce que jinne mën ngaa nekk sa di dawal, am ko toog sa wet, jinne ji feeñ la, yow muy dawal nga gis loo xam ne yow day leen nga gis nii, xamoo lu mu doon, te ki nekk sa wet du ko gis.
Waay.
Léegi moo tax accident yu bari yëpp ñu naan ñàkk jikko yu bëree bari, yu bëree bari rab moo koy def.
Moo yàqu. Rab moo koy def.
Rab moo koy def.
Waaw.
Parce que nit ñi fonkuñu sarax.
Waaw, dëgg la.
Parce que Sénégal rab dafay am doole. Parce que mag ñi fi nekkoon ñi bari dañu ko daan jëfandikoo.
Ok.
Léegi moo tax ba tey dañ fi nekk di manifesté wu. Waaw.
Di fàttaliku ñu ñuy seetaan rek, ba tey ñu ngi waxtaan ak ki nga xam ne mooy sëtu sëñ Touba bi, sëñ Abdoulaye Niane, mi nga xam ne lu mu la ñaanal rek suñ borom da siy teg loxo ba lépp day dem. Sëñ Abdoulaye Niane, ba tey rek dañuy continuer li nga xam ne mooy question yi. Sëñ Abdoulaye Niane, bëggoon nañ xam tamit nit koo xam ne dañ ko def ab def-def, est-ce que sëñ Abdoulaye Niane dina yëngatu si loolu, dimbale kooku ba mu génn ci loolu?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Maanaam bu fekkee dañ laa njabar, kooku dañ koy liggéey. Mbind bu ñu ko bindee ba pare, dañ koy boole juróom-ñaari xel safara lañ koy booleel ak duggi dënn, ba bàyyi ko 3 fan, door la ko yónnee nga sangoo ko. Bu ko sangoo, bépp liggéey bu nekkoon ci yow ba nga juddoo ba tey, bépp liggéey bu ñu la mës a def dana dañ ci yow. Te képp ku la liggéey mu këpp ci kawam. Bu fekkee sax mën na laa defal boo xam ne sax koo liggéey dee. Am ñoo xam ne ko defal koo liggéey dof.
Voilà.
Am ñoo xam ne ko defal ku lay liggéey boo tëdd da nga ko gént.
Dëgg la. Léegi daal ñaari côté yëpp daal sëñ Abdoulaye Niane da si yëngatu. Mën nga ko dimbale ba loolu mu génn si, waaye tamit képp ku koy jéem a liggéeyati dina ko gis.
Waaw. Képp ku la jëm a liggéey boo tëddee yow sa bopp, yow mi ñu bëgg a liggéey, boo tëddee yaay gis ci ay nelaw ki lay liggéey.
Ki lay liggéey, macha allah.
Ba pare bu la neexee defal loo xam ne bu la ko defee day mën ne bal ba tànk boo dóor day delluwaat ci lu mën a gaawee.
Ok. Day delluwaat, day delluwaat, day delluwaat. Kuñ
Parce que sax nag moo jamono gi nit ñi dañoo soxor, dama Yàlla ba jéggal ma ci kàddu gi.
bilaay dañoo soxla.
Da ngay soxor, da ngay tàmbali réagir dara rek ñu tàmbali laa xeex.
Kuñ sànni korte
Waaw, korte ba tey dafa dugg ci wàllu liggéey ba tey.
ci laalu liggéey, waaye gis nañ ne dafa bëri parce que korte day feeñ ci dënn ak wala ci yenn ñu naan kuli la, moo tax mu bëgg nga leeral ñu ci loolu, kuñ sànni korte.
Waaw, korte moom moo gën a bon ci xeetu liggéey boo bëggee dëgg dëgg.
Waaw, ndax galaaj bu ñuul la.
Korte moo gën a bon ci xeetu liggéey. Mën ngaa nekk fii ba Amérique ñu sànni la korte fii Sénégal. Korte bu la jàppee mën na jàpp si biir muy métti, mën na la di métti bopp boo xam ne da nga amoon lu ma 9 at wala 10 at te du mas a deñ. Mën naa def góob mu ndaw di yokk di yokk di yokk rek. Korte moom fu ne lay feeñ ñi ci fu ne lay ñëwee nit doomu aadama. Waaw, ça n'est pas rek ak fi mu la dal. Waaw, korte moom képp koo xam ne sànn nan la ko sàll boo jokkoo ak ñun mën na defar ay garab yoo xam ne boo ko jëfandikoo day dañ ci saase.
Incha allah, incha allah, incha allah.
Day dañ ci saase.
Sëñ Ablaye, gis nañ ne ñoo nit ñi dañuy jaay, te kuy jaay tamit di nga ñaanlu mbayra njaay, mbayra yaram ak mbayra njaay, sëñ Abdoulaye.
Waaw, bayra dafa am, njarata am.
Waaw, njarata am.
Waaw, bayra mooy li nga teg sa place bi pour nit ñi di ñëw di toog di jënd li ngay jënd. Njarata mooy li nga ki nga xam ne day jaay waaye yurut place. Moom mooy njarata. Kooku bu ñu ko liggéeyee pare, sunguf kii sunguf jumaa la ñu wut, suufu marché ak suufu jumaa la ñu wut, ñaari suuf la ñu wut, boole ko ak moom ak suufu xorondom, jox ko mu ko jëfandikoo. Bu xëyee di ko wis ci njaay mi wala mu koy raayoo.
Mu koy raayoo.
Waaw, lu mu jaayat na, bu fekkee ne atu lay jaay na jar, bu dee ay conteneur lay indi, heure bu duggee Yàlla na ci def barke ba mu jeex. Bu fekkee ko xam ne nga yor place bëgg nit ñi di fa ñëw, kooku bopp bukki la ñuy jënd, bopp bukki.
Lan la ñuy jënd? Bopp bukki.
Waaw, jëfandikoo sa sur lay 114, juróom-ñaar doomu ran, juróom-ñaar doomu new, sox ko ci biir aw ko jox la nga takk ko fa, waaye nit ñi daan fees dell ba mujj da nga yéemu ci Yàlla.
Waaye du waaye may bayre bi dina ànd ak lu koy aar, ndax cat dafa gaaw.
Waaw, bayre bi maanaam bu la defaree bayre, bu la defaree bayre dañ lay defaraale kaaraange. Waaw, dina liggéeyal kaaraange. Ndax bayre bu la ko liggéeyal pare, bu fekkee ne bayre boo xam ne da nga koy takk, kooku du wàññi dara. Mais bayre bi nga xam ne moom da nga koy diwoo nag, Boobu moo ànd moo laaj kaaraange.
Mooy kaaraange.
Waaw, ba nga xam ne nga takk place bi rek foofu amul problème.
Ok.
Waaw, foofu amul problème.
Du am problème.
Non.
Léegi sëñ Abdoulaye tamit gis nañ ne feebar yi bëri na. Wax nañ ko léegi muy ndoxu siti wala di leneen ak leneen. Waa biir bi di néewi di néewi dafa bëri léegi ci réew mi te dañ naan feebaru hôpital la, biir bi jékki-jékki di néewi di néewi rek.
Waaw, loolu moom du ma ne lépp hôpital la. Xam naa sëriñ bari na ci. Parce que am na xeet liggéey yoo xam ne boo ko defee nit def ko ci bureau, suul ko ci armeel, à chaque fois yaram bi day gën di neew yi. Na Yàlla ba jégal ma.
Ok.
Loolu xam-xam bu ñuul la. Man du ma ko def nag, waaye jàng naa ko.
Xam-xam bu ñuul la.
Te yëpp bare bare loolu noonu lay demee. Waaye bu ñu ko incha allah bu ñu ko xoolee ba xam ne moom la, mën nañ ko dindi, parce que xam-xam yi bu ci nekk jàng nañ ko, parce que xam-xam moom boo jàng da nga jàng lépp. Li tax nga jàng lépp mooy koo xam ne def nañ ko nga mën koo dindi. Moo tax ñu jàng lépp la ñuy jàng, lu bon ak lu baax lépp la ñuy jàng.
Nañu jàng.
Waaw, pour lu mel ne ku mu arrêté ñu mën koo dindi. Waaw, ñu mën koo dindi.
Mën ko dindi incha allah. Sëñ Abdoulaye, dañuy ñëwaat ba ci bayre bi ba tey rek. Nekk nit comme tey par exemple ab artiste mu bëgg nit ñi di ko déglu, nit ñi di ko bàyyi xel. Sëñ Abdoulaye, est-ce que da ngay yëngatu tamit ci bayre boobu noonu?
Waaw, bu dee artiste nga bëgg sa mbir di génn.
Di génn.
Waaw, kooku maanaam dëkk ba nga nekk, boo jokkoo ngeen am na lu lay wax nga wut ko ci dëkk ba. Bu fekkee te nga nekk lu mel ne Mali, am na benn affaire boo xam ne Mali lay am, nga wut ko fa, wut ganaar. Ganaar gi sax ñun mën nañ ko jënd dem ba ci frontière bi ñu rend ko fa. Wutaat benn ganaar dem ba ci frontière Sénégal ñu rend ko fa. Bu bëgg ganaar dem ba ci frontière Guinée ñu rend ko, maanaam frontière yi seq dëkk ba nga nekk.
Ñu rendi ko.
Bëgg nekk dañ fay rend ganaar Waaw, parce que bu ñu ko rend nag dunq bi lañ jël, am nañ ko boolee boole ko li lay jox.
Teg ko fa. Macha allah.
Wala incha allah boo ko jëfandikoo da nga gis say mbir nii lay def. Nit ñi fu mu toll dañ lay siifur.
Day mel ni marché daal.
Day mel ni marché, fu mu toll dañ lay siifur.
Macha allah, macha allah. Léegi nag sëñ Abdoulaye, dañuy dem ci xew-xewu jamono, actualité, parce que ku tudd sëñ Abdoulaye Niane, surtout sëñ Touba la, moom day gis Yàllaa ko dimbale, jagleel ko ko. Yombul ñëpp di gis, yow Yàlla may la loolu. Sëñ Abdoulaye Niane, gis nañ ne ñi ñaa ngi coow Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé. Am na sëriñ yu génn naan diw mooy daan, diw mooy daan, diw mooy daan. Sëñ Abdoulaye Niane, est-ce que mën nga ñoo jox loolu noonu ñun waa Dakar Live ñu am ko?
Waaw, xam nga man nag daanaka kilifa laa te doom soxna laa.
Macha allah.
Bokkuma si internet bi, suba ngoon ñu wax lii, suba ñu wax lee.
Dëgg la.
Man damay yëngu ci wàllum ñaan. Li ma ci xam daal moo xam naa bari na mystique.
Ah.
Waaw, mystique daal bari na ko. Te Ama Baldé daal na góorgóorlu bu baax ci boppam.
Bari na mystique. Na góorgóorlu, Ama Baldé na góorgóorlu bu baax si boppam.
Waaw, waaye bari na mystique daal, mystique daal bari na ko lool moom. Bari na mystique lool.
Ku amul bopp daal doo ko fekkee.
Ah, moom koy Yàlla ci ndox mu sedd guy rek ba kenn du yam problème.
Incha allah.
Waaye Ama Baldé moom na jik ci boppam baax a baax daal.
Mbokk Ama Baldé yi ñu ngi lay dégg, kon ñoom dinañ ñëw si sëñ Abdoulaye Niane comme incha allah.
Waaw, na ci boppam baax daal. Waaw.
Ñoom di ñu ngi lay dégg, ñoom dinañ ñëw si yow comme que Ama Baldé dafa war a jóg si boppam bu baax a baax, ndax ki muy dajal tamit Kamfoori la. Sëñ Abdoulaye Niane, gis nañ ne réew mi actualité bi fii daw tamit muy diggante Macky Sall ak ki nga xam ne mooy Sonko, waaye tamit ak problème mu Bougane Gueye Dany bi. Mais ni nga gisee Sonko war na mën a doon président élection yi di ñëw?
Waaw, man Ousmane Sonko Yàlla dafa dogal man daanaka sama xol da koo nangu. Xam nga nit ñi dañ lay bëgg te Yàlla tax.
Te Yàlla tax.
Ousmane Sonko nit ñi dañ ko bëgg te Yàlla tax.
Te Yàlla tax, dëgg la.
Li ko topp ni du dara, nit ñi dañ ko bëgg te Yàlla tax. Sénégal ñoo ko bëgg te Yàlla tax. Léegi loolu nag il faut que dafay baax ñi jiitu nangu ndogal Yàlla. Parce que ki fi nekk nii dañ ko bëgg saa daa génn dem, Yàlla sutural ko mu ñëw jëlaat nguur gi.
Jëlaat nguur gi.
Waaw, kon nag na xam ne moom nguur moom Yàlla ko moom. Bu demee bay jeex day jeex.
Day jeex.
Waaw, nguur Yàlla moo du jeex. Te vraiment Ousmane Sonko gis naa nit ñi bëgg nañ ko, te man am naa ci moom yaakaar ne dina mas a jël réew mi.
Dina mës a jël réew mi incha allah.
Am naa ci yaakaar baax. Sonko daal am naa yaakaar dina jël réew mi parce que nit ñi bëgg nañ ko, te aussi nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel.
Incha allah.
Te man wax dëgg Yàlla dama koy ñaanal mu jël réew mi ci jàmm, parce que xam naa ne Sénégal fi mu toll nii moom rek moo ko mën a yóbbu daal.
Moo ko war a yóbbu incha allah.
Waaw, politique ma sama nekk ci politique, waaye nag ma nekk doom soxna nekk sëriñ ba pare am naa droit nag gis li rafet ci réew mi ma di ko wax.
Waay. Ok, macha allah. Ok, macha allah. Léegi sëñ Abdoulaye, comme que nag lu neex du day, te sëñ Abdoulaye ñëpp xam nañ ne li muy def macha allah am na ko te mën na ko. Sëñ Abdoulaye, ku la soxla fan la lay fekk ci Dakar? Parce que numéro yi après dinañ ko jàllale incha allah.
Waaw, man maa ngi Touba ak Dakar.
Touba Dakar toogoo benn place.
Waaw, Touba Dakar foofu ma bëgg ñoom daal. Koo xam ne soxla incha allah ba ma woowee rek naa la wax incha allah fi ma féete ci Dakar, parce que dama jàppante Dakar ak Touba. Waaw, tooguma si Soudan.
Incha allah. Gis nañ ne da ngay liggéeyal lu bëree bëri ak waa bitim réew, parce que ñoom ya bëgg nañ la trop, ginnaaw Yàlla ak yonent bi yaakaar nga si ñoom. Ñoom buñ la soxlaayee tamit, buñ la wooyee si sa numéro rek incha allah dinañ la jot.
Waaw, incha Allah dina ma jot, waaw.
Incha Allah dinañ la jot. Sëñ Abdoulaye, lan laa la waroon a laaj loo xam ne tamit waroon naa la ko laaj te dañ ko fàtte?
Waaw, xanaa wax dëgg Yàlla moom li nga war a laaj lépp laaj nga ma ko. Waaw, lépp daal tubaarkàlla daal, xam naa daal.
Macha Allah.
Waaw, bu ma ci insisté daal mooy maanaam koo xam ne yaa ngi ci bërëb dafa liggéey, ñu dala xeex bëgg la faa jële. Waaw, ak koo xam ne yaa ngi bëgganteeg tubaab wala nga bëgganteeg koo xam ne du musulman, nga bëgg mu jublu la lool, bëgg la lool. Wala koo xam ne tamit am nga doom bu jigéen, mu ànd ak góor ñoo xam ne waruñoo ànd ak ñoom. Wala nga am doom bu góor mu ànd ndaw soo xam ne warut ànd ak moom, nga bëgg leen dëddale. Comme tey nga am doom bu góor mu ànd koo xam ne day tux wala day naan wala day yu kenn xamut, nga bëgg ko taqale ak loola. Boo ñëwee mën na la ko dëddale. Ba nga am doom bu jigéen boo xam ne da ngaa bañ ñu egg ci kawam. Fa am lu liggéey loo xam ne buñ ko liggéey jox la nga takk ko xale bi. Gépp góor gu ko tiim du man dara. Waaw, bu dee ba am jëkkër nag dañ koy tekki.
Macha Allah.
Waaw, loolu maanaam pour aar xale yi su mel ne viol beeg yu mel ne yi ngay dégg. Waaw, yëpp dafa am ay secret yoo xam ne nit ñi dañ koo bàyyi. Yëpp am na fi.
Yëpp am na fi.
Waaw, yëpp am na fi.
Macha Allah.
Waaw, yëpp am na fi.
Macha Allah. Sëñ Abdoulaye Niane, lan ngay tàggatoo ñi nga xam ne ñoo safoo Dakar Live ak seen live?
Waaw, xanaa di jégalu ñëpp rek, di baal àq ñëpp, di wax ne képp koo xam dégg nga fi loo xam ne njuumte la, maa ngi koy jégalu. Doomu aadama rek la. Waaw, te doomu aadama day juum. Waaye nag rafet nañ jot li ñu wax lépp jaar na ci yoon.
Macha Allah.
Waaw, waaye ñu ngi jégalu ñëpp, di baal àq ñëpp. Ñaan Sénégal am jàmm. Li tàkk ci yeneen réew yi tamit ñu mën koo dégg fii.
Amiin, amiin.
Waaw, te itam Sénégal jigéen ñi tamit ñu wàññi col gu bon gi. Parce que jinne yi col gu bon gi ñu sol daanaka dama Yàlla ba jégal ma, bu xoolee sabar yeeg soirée yi daanaka dootuñu solo yére.
Macha Allah.
Waaw, xam nga sol lu bon lu gàtt loo xam ne fii la toll.
Dëgg la.
Rab dugg la day yomb.
Day yomb.
Day yomb. Loolu daal message daal laay may si jigéen ñi pour ñu ci bàyyi xel baax a baax daal.
Incha Allah.
Di jégalu ñëpp, di baal àq ñëpp.
Incha Allah.
Salaamaaleykum.
Di kontaan tamit bu baax a baax ci dalal gi ñi bi ñu dalal, ñu ñëwoon seet si la tey, Sëriñ Abdoulaye Niane, sëtu Sëriñ Touba bi, ki nga xam ne nee naa la lum ñaan rek day nangu ndax Yàlla ànd na ak moom, macha Allah. Mbokk yi, li yoon seen émission gëstu la woon fi nga xam ne moo nekk Dakar Live ak seen live. Ku soxla Sëriñ Abdoulaye Niane rek mën nga def 78 123 59 24, 78 123 59 24, wala nga def li nga xam ne mooy 77 460 70 89, 77 460 70 89.
Maa ñaanal tamit Bougane bu baax.
Bougane.
Yàlla génne ko ci lim nekk. Parce que lu mat ay téeméeri nit ak lu teg nga employé di leen fay. Ñoom ñëpp ñu xëy seen liggéey taxaw. Loolu lu metti la.
Dëgg la.
Képp kuy Sénégalais tamit war nga koo metti lu. Parce que li may wax ne politique ma, waaye dama bokk ci réew mi te it lu ñaaw la, dafa ñaaw.
Dafa métti jaay.
Dëkk bi nit ñi amuñu liggéey, yow nga tëj ay entreprise. Loolu baaxul.
Dëgg la.
Baaxul. Macky Sall daal moom xam naa daal moom na xoolaat boppam daal.
Dëgg la.
Waaw, na xoolaat boppam baax daal.
Dëgg la.
Waaw.
Di ñaanal tamit Bougane Gueye Dany moomu noonu, patron de presse la aussi tamit, di ko ñaanal Yàlla dimbale ko mu génn ci loolu mu nekk, comme ni ko sëñ Abdoulaye Niane waxee. Sëñ bi kontaan nañ trop tamit, wane nga ne tamit sénégalais nga, wane nga ne patriote nga, wane nga ne ci réew mi nga bokk. Yàlla na Yàlla yombal lépp, Yàlla leeral lépp, Yàlla dimbale la ba lépp lu nga somb rek mu nga daan ko, incha Allah. Di bantuwaat di leen wax rek ne leen Sëriñ Abdoulaye Niane la ñu dalaloon fii seen émission gëstu. Képp ku ko soxla rek mën nga def 78 123 59 24, 78 123 59 24, wala nga def li nga xam ne mooy 77 460 70 89, 77 460 70 89. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax jox daje ba beneen yoon fii seen émission gëstu si Dakar Live ak seen live. Maaleykum salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi, jërëjëf.